Yëpp kan moo ko doon validé?
Bu ko fàtte passeport yi di ko.
Réforme yi fi indi yëpp ci wàllu régie financière yi, kan moo ko doon?
Ordre de mission yi.
Ak presse bi.
Passeport diplôme yi, kan moo ko doon joxe?
Ak ordre de mission yëpp.
Moom la.
Ordre de mission yi, kan moo ko doon?
Mooma.
Première classe, deuxième classe moo ko.
Yëpp avion yi.
Waaw, léegi loolu boo ci génnee la loolu boo ci génnee.
Bariwul de, lu des bariwul de.
Lan moo dese Diomaye? Et Diomaye demoon nañ ba ñun sax dañ ko commencé woon xeeb. Parce que jàppoon
Commencé woon xeeb parce que lépp moom la ko joxoon, mais c'est vrai nag, lépp moom la ko joxoon.
Beneen am na boo Trésor primature la nekkoon.
Et bu mu koy def également, c'est pas parce que Et bu
Voilà, ak financement yi, dépense yeeg yooyu.
Financement yi, dépense yi.
Ba mu koy def également, c'est pas
Abdourahmane Diouf mi toog na ñaata weer cabinet fayeeku wuñ.
Ba mu koy def.
Sonko nag joxoon nañ la lépp.
Ba mu koy def, c'est pas parce que dafa Ousmane Sonko da koo neex, mais dafa amoon yaakaar ci moom. Moo tax ma ne Ousmane Ousmane daf ñu war a def le bilan de ces 2 ans avant muy laajaat quand même, parce que moo ñu ko diggoon.
Da ko doon tendre piège.
Il faut rappeler les gens leurs propos.
C'est que
Neewoon na ba balaa bu demee dina def, dina toog ak Sénégalais, jàkkaarloo Sénégalais.
Waaw, def bilan.
Na def bilan léegi ci bilan boobu Ci bilan boobu nag mu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy ci 1 milliard 700 yi.
Ñëpp a ñu ko doon xaar de. Waaw, fu mu ko dugal?
Fan la ko dugal? Les Sénégalais ont besoin de ça.
Lan la ci def?
Parce que quand même mënuñu nekk ci dëkk bi nga yow nga taxawal sa presse, wax Sénégalais li tax nga def ko, Sénégalais muñal la ko, déggoo kenn ku onk, ñu defal la loolu noonu, ñi lay cotiser, nga jël ci 1 milliard 700 ba pare nga ne da nga ne mu
Ba pare plan de redressement bi war nañoo wax ñaata milliards la moo dugg.
Après bëgg a laaj keneen.
Kenn xamul.
Mais balaa ngay laaj keneen, yow mi lekk d'abord, yow yaay leeral sa bopp d'abord.
Dégg naa un quart
Waaw.
Yow seetalal sa bopp ba pare, après nga soog a laaj: man de lekk naa léegi, diw ak diw laa ko jox. Léegi nag yow président, yow sa fonds politique, waxal Sénégalais foo ko dugal.
Waaw, loolu la.
Alassane, Ousmane du fonctionner noonu. Ousmane Sonko lu mu weesu.
Non, on s'en fout de lu muy fonctionner.
Waaw, si si si.
Il faut être clair aussi, c'est-à-dire il faut pas réduire ce pays-là à une personne nu muy doxee.
Voilà.
Man, c'est ce que je n'aime pas.
Mais on parle de lui.
Parce que
Ni réew mi doxee la ñu war a wax.
Waaw, si moom la ñuy wax nii.
Ni muy waxee Diomaye, moom la ñuy waxee ak moom, parce que li mu yor moomu ko.
Waaw.
Da ko dagaan ci askanu Sénégal, am ay promesses yu mu teg, di am ci yaakaar ci moom, jox ko 1 milliard 700, mu bëgg ko France noonu mu xëddee.
Ah, ci li docteur Abdourahmane Diouf wax.
Sonko moo ne moom am na un
Waaw, moom wax na ne am na, waaw.
Loolu la ñuy laaj.
Wax na ne am na.
Loolu kay, loolu amul par
Léegi nag on verra, parce que xëy na ndax dinañ ci def.
Kon deux ans, 2 ans ñaata la? 1 milliard 700 fois deux ñaata la? Nañ ko yemalee.
Te foofu am li ci doy waar mooy dañ la naan.
Ñaata la? 3 200.
Dañ la naan loolu.
Fu mu dugg?
Dañ la naan loolu par trimestre la.
Non. nañ ko defal par at sax garaaw.
Mais yooyu yëpp Interrogation yooyu yëpp nekk fi, moom ci boppam mu ne patak moom.
Man baal naa ko trimestre bi, nañ ko def par at. Léegi 3 200 yi fu mu dugg?
Waaw, léegi ànd leen ak responsabilité daal.
Ana xaalis bi, xaalis bi dugg. Non, man naa ko yemaleel pour mu neex a régler. Comme ci gémmiñam loolu la réglé, wax ci gémmiñam.
Maintenant nag fii Léegi fii léegi moom su ko defulee, su ko président deful, président également a trahi les Sénégalais.
Nañ ko régler. Waaw, nañ ko Nañ wax fu xaalis bi dugg.
Parce que moom la ñu dénk. Suñu xaalis, suñu lépp moom lañ ko jox.
Koppar yi dugg.
Na ko jox les corps de contrôle ya ca war, ñu def ci liggéey ba ca war, ñu informer les Sénégalais. Il faut pas.
Mais carte bleue DG yi nag da ngeen ko fàtte.
Jërëjëf.
Directeur seen carte bleue yi. Bu ñu demee restaurant, carte yooyu carte bleue la de, carte yi ñuy lekkee noonu. Ñun ñii ñoo koy fay.
Ñoo koy fay.
Day am ay carte.
Ay carte bleue 1 million, ay 800 000, ay 500 000 yoo xam ne foo dem.
Carte noire.
Ay waaw.
En fait,
Ak crédit.
Waaw.
Crédit appel.
Ngay dem voyager, tu passes Salon d'honneur ngay jaar.
Mais Pastef coûté nañu cher ah.
Eh, fekk ko fi nag, yàgg na fi nag.
Mais attention.
Loolu nag les privilèges moom des moom ku nekk ci administration bi moom am na privilège du si ñoom la ñu Waaw.
Waaw, baal ma, baal ma, xaaral ma la, xaaral ma may ma ma ñëw, baal ma. Xam nga lu tax, xam nga lu tax? Ablaye Wade da doon wuti di ci am noonu.
Waaw.
Macky Sall di wuti di ci am ak waa këram, ñii wutuñ dara.
Te ñoo ngi
Ba pare liñ fi jot a fekk.
Liñ jot ba ko foye.
Alassane nga wala ñëw.
Man maa ngi nii tey fii la panne carburant fii, damaa pousse ba ci station auto Touba Oil bi pour jënd essence.
Kii wuti dépense di ñëw di jël ci dépense bi. Togg ginaaram.
Man ma jël.
Borom kër gi bu ko neexee jox la 5000 ne la toggalal kër gi.
Non. Fatima.
Joxaat la 2000 ne la lakkal ma fee benn pooju ginaar.
Man je vis comme tous les Man je vis comme tous les Sénégalais.
Am na ci droit. Waaye indi woo dara.
Da ngay yor 5000 Di jënd fi courant 1000 francs.
Li borom kër gi indi nga bëgg ko fooye.
Jox xale yi jënd ndekki 1000 francs. Jéem a lijjanti fële. Terewul ci loolu ngay joxe yëpp, état ñu dompat ci ñoom pour ñoom ñi fonctionner.
Waaw, ay carte bleue.
Après ñoom ñu yor suñu xaalis.
Loolu kañ la xewi? Ay DG 7 millions de francs CFA.
Ñu ne ko dërëm toog ba pare ñu ne kenn du ko wax.
Pastef 2026, ku yeewoon xale yi, xale yi dee, boo leen yeewoon ñu jóg, nga ne leen lii la fi Pastef nekkee, dañuy deewaat, dañuy tëddaat, parce que dañ naan lii waruñu koo fekkee ñun. Parce que dañoo xeex tey seen bakkan.
Non, c'est
Pastef ñëw ay carte bleue. Man bi ma déggee carte bleue sax damaa tiit. DG carte bleue.
Du DG rek.
Restaurant boo dem yow da nga naan nii rek dem.
Fatima, nit ki lu muy woote da ciy wuyoo.
Na ciy
C'est-à-dire waruñu woon toll fii bay laaj Ousmane Sonko wala Diomaye
Pastef de muy Sonko ak Diomaye Faye ci yam. Élection sénégalais bu ci dugalaat seen carte ci urne ñoom ñaar, loola dal na nga ko buñ ëllëg.
lan lañ ñu ay dépense. Nañu wante dëgg.
Man de 2029 laa yem ak sénégalais yi moom.
Loolu du question
Bu ñu xullee ba ñii kenn jëlaat ci réew mi.
Du question les Sénégalais sont naïfs wala les Sénégalais Ils ont été bernés.
pare naa ci.
C'est aussi simple, c'est de la malhonnêteté ñi nga xamante ni mooy les hommes politiques là.
Dëgg dëgg.
Parce que la ñu wax joxuñu leen suuf, ñoom ñoo taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi wax ko. Sénégalais yi am yaakaar rek la ñu mën a am ci ñoom.
Dëgg dëgg.
Yaakaar quand même.
Ñëw ba fii di ñu fowee.
Ah.
Jërëjëf.
Yaakaar ji am na solo, waaye ñoom itamit ñu ànd ak responsabilité. Képp ku mënti nekk nag. Ku ci mënti nekk.
Xanaa boo yoroon ñaari jabar ñu histoire sax nga fase leen ñoom ñaar ñëpp dem wuti ñeneen.
Da nga ànd ak responsabilité parce que
Waxuma la ñaari mag yi jëm. Indi réew ba fi ngirool réew mi, ku nekk di ko jiñ sa morom.
Dénkuñu leen bureau, dénkuñu leen quartier, réew lëmm lañ leen dénk.
Omar, maa ngi lay nuyu Omar Jitee rek, maa ngi koy jaajëfal li nga def ne loolu la def.
Voilà.
Terrible, quoi.
Ñaar xuloo mu jël leen ku nekk mu dugal la ci Ba mu pare ci yéen.
Delloo la sa kër. Dëgg dëgg.
Grand Omar, maa ngi lay
C'est-à-dire bu ñu mënulee dañu démissionner, organiser ay élection, sénégalais tànn leneen, ñu jàll ci leneen.
Yow ñaata joueur ngay gis ci terrain duñ tuddante, hors terrain duñ tuddante, mais bu gis buñ jógee ci biir terrain bi doo ko xàmmee. Ñoom ñaar ñëpp dañuy jouer ngir équipe bi. Man gis naa ñoo xam ne ci hors terrain duñ tuddante, mais gis nga buñ duggee bay football da nga naan ñoo bokk ndey ak baay.
Mais si.
C'est-à-dire réew mi foofu la tolloon. Diomaye ak Sonko seen hors réew mi, maanaam bu soxlay réew mi passé, seen soxla ñoom ñaar buñ tuddante, mais bu ñëwee ci liggéeyu réew mi, ku ci nekk da nga war a jiital réew mi.
Je pense que
Mais kenn ci ñoom ñaar gisuma ku jiital réew mi, ku ci nekk nag sa mbiru bopp nga jiital.
Foofu lañ leen doon xaaree en fait, en quelque sorte, parce que vraiment comme moom tam ci biir la nekkoon, génn na.
Il est content.
Waroon naa mën a bàyyi même ay ministre am sax ñu dugg ci biir gouvernement bi daal di liggéey.
Loolu mooy ñàkk a defar réew mi dara, loolu mooy réew mi ñoruñu ñun.
Malheureusement dire que Pastef doo dugg ci biir.
Ñun dañuy fayantoo.
Ça veut dire que voilà quoi. Comme delluwaat na ci opposition bi, ah, on verra fu ñuy mujjee ci li ñuy liggéey en fait, ku nekk sa boor, ah, parce que gis nañ ne kii mu ngi ci côté bi, mu nga fële doon présenté partem Kiiraay gi damaa gis ne nee nañ kii moo ko moom, parti bi kii moo ko moom.
Ay may Ana Sénégal? Ana waa Sénégal
Ancien directeur solde bi ñu mu tudd te dëkk fële ci Popenguine.
Waa léegi Sénégal fu mu nekk?
Li leer daal.
Ancien Émile.
Kii ma nga fee, kii ne fee, léegi Sénégal.
Émile, non, wala Birima Manga. Birima Mangara.
Moo moom Kiiraay.
Nee na moom Moom xam naa protégé wu ko xëy na.
Xanaa protégé wu ko woon. Ah, loolu la nag.
Mais li leer mooy, li leer, nañu def lu leen neex. Il faut aussi qu'on se dise des vérités dans ce pays là. Ñun Sénégal lañu am.
2029 de soriwul.
Amuñu beneen nationalité. Lu ñuy ut nañ ko ut ci jàmm, ci yar ak teraanga ak tey. Fii kenn du fi xoxotal kenn, kenn du fi menacer kenn. Ñun ñëpp fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Nañ def seen politique te bàyyi ñu bëgg liggéey, liggéey réew mi.
Dëgg dëgg.
Parce que am na ñoo xamante ni les politiques, ils sont moins de 10% de la population. Nous sommes 18 millions de Sénégalais. Ñi def politique, ñi yëngu ci politique dëgg mot ñu 500 000. Donc 500 000 mënuñu fay nekk bëgg a terroriser 18 millions de Sénégalais, mante ne. Man de bis bu ñu tollee foofu, waat naa ci Yàlla.
Merci, jërëjëf Alassane, merci beaucoup.
Mais da ngay waxal sa askan aussi, sa askan bi voté, da ngay wax ak ñoom. Parce que askan bi
président
Askan bi voté doo wax ak Non, askan bi voté.
2029 laay xaar, man yàkkamti.
Ñoom ñoo ko bëgg.
Ñoom ñoo tal.
Yàlla na ci Yàlla fekkee
Aussi on est en démocratie.
Waaw.
En démocratie, c'est la loi de la majorité.
Waaw.
Kii raay
Si on veut de la médiocrité, ñu vote pour la médiocrité Et nous assumons.
C'est ça. Voilà, loolu laa la wax.
Maintenant bu fekkee mais li may bañ mooy.
Il faut aussi nga am population.
Mais li may bañ mooy, il faut pas que ñu jàpp ne affaire bi, la vie se résume uniquement aux hommes politiques.
Alassane, foofu laa doon interpellé depuis ça. Dama ne la il faut ñu am une population boo xamante ne moom dafay nekk population bu xam lan mooy les urgences de l'heure. Il faut nga am population boo xamante ne. Day non, day jógee ci émotion, parce que li ñu dal ni ay émotion la, li ñu dal ni ay émotion la. Il faut nga am population boo xam day débarrassé ak émotion. Parce que bi ñuy dem ci Macky Sall, émotion bi mooy nañ ko dàq bu mu jógee fi rek. Bi ñuy dem ci Ablaye Wade, émotion bi mooy nañ fi jógee lu mu gën ko gaaw. Loolu moo tax ñuy wax ne askanu sénégalais mënuñu tànn, mënuñu fal, fol la ñu mën. C'est-à-dire émotion boobu, Alassane, buñ ci jógewul, yii ngay wax ak yii ngay kaas day ñëwaat, parce que tey yow am nga, man ak yow am nañ tey li nga xamante ne mooy tey constance toog xool ñoom lañ fi liggéey ak Sonko lu ñu waxoon.